Personnel et général.
Waaw.
Ñii, xaar, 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 ñii lépp lu ñuy def mu jig leen, su ma ko defee daf may jig par force, parce que loi bi ñëpp a ko bokk. Toog nañ fii ne ancien régime bi ay mbaam lañ. Benn jigéen wax ko ci plateau Sans Limites, ngoone ay mbaama leen gën la wax. Awa Diom Ndiaye day toog fii di wax lu neex nit ñi. Kon lu ñu wax waa Pastef dañ koy encaisser par force, yoonu justice newu ci.
Waaw, léegi yow waa Pastef bu ñuy kii droit yow Respectel.
Bu ñu leen yoree ji koy xar ñu ne leen ay xar ngeen.
Ah, waaw, baax na.
Voilà.
Lan la kii bi jox, maanaam le fait que ASER, Cour suprême débouté la, nan la lan la jox sa xel?
Maa xam nga amati ndam rek. Dossier bi moom yàgg naa koo njaabaa jonge fii. Sëriñ bu nee denc biñ denc dossier yi téyul xelam parce que daa far. Xanaa sax loo far far yow jox ma ma atte nga lànk rek, yow ki lànk rek déjà. Waaw, xaar, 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 ki lànk rek déjà yow war na am fu mu yóbbu sa xel quand même, parce que même tribunal buy atte nit mais day sukkandiku ci ay PV wala benn rapport buñ ko jox, mais buñ ko joxul dara nu muy atte? Tey man xam nga surfacturation yi ñuy wax naan li mu wax ne moom la fay impôt domaine, loolu la impôt domaine bind fii de. Li Seydou Kane wax loolu la fay, quittance bi impôt domaine bind loolu lañ ci bind, 91 millions loolu la wax ne moom la fay, te loolu la ko waa impôt domaine bindal. Kon surfacturation fu mu am?
Gisoo facture yëpp moo tax.
Non, gis maa ne gis naa facture yëpp, bi ma ci intéressé rek laa photo. Li mu wax ne moom la fay experts yi 90 millions yi, loolu moo fa ne. Kon Seydou Kane waxagul luñ dindi, nañ waxante dëgg, entreprise boobu waxagul luñ dindi. Nee na moom fay na waa frais ARCOP. Xaar, xaar, xaar. Xaaral ma wax la Dinaa ñëw ci avance bi.
Avance ñaata lañ ko jox ci avance?
Avance bi moom jëlu ko de, Seydou Kane laalul avance, bu ko kenn tuddal avance. Avance bi xam nga ci ñan lañ koy tudd? Diggante entreprise espagnole bi, Banque Santander ak kiñ ne jox nañ ko 5 milliards muy Abbas, moom lañ ci tudd. Loolu nag yoon a ko war a leeral, mais Seydou Kane jëlagul fukki dërëm.
Banque Santander.
Damay bañ ñu yaakaar ne Seydou xaaral.
Avance kay jox ko ba EPC Espagne.
Ah, waaw.
EPC moom dina ko jox sous-traitant ku mu
Joxu ko dara nag, loolu lay kaas. Problème bi mooy dañu war a wax nit ñi di ci biir, ah, maanaam ki mu doon war a traité moom dafa jël xaalis bokk ak ki moom dong. Léegi nag li gën a jaaxal, dinaa ñëw ci Banque Santander ak xaalisam bi réer mër.
Léegi moom lu mu ne dafa dem fay ji impôt, fan la ko jëlee? Si poosam.
Xaaral, non, Xaaral.
Si poosam la ko jëlee.
Waaw, Marché noonu la di. Yow buñ la boo signé convention, li ngay fay impôt domaine kee moo la koy jox. Doo dem fay say frais ba pare, doo di doog a jël yii bi yóbbul entreprise bi. Des fois sax nga liggéeyal ko moom xaaj, mu jox la benn xaaj, boo paree mu mottali la, wala noonu ngeen di liggéeyee yéen convention yi?
Non, ça dépend.
Mais da ngay dem régulariser ko impôt domaine ba pare.
Non, ça dépend, da mën nga jot premier avance, si avance boobu noonu nga génnee fay ci impôt.
Ah, man de li ma gis, li quotidien defoon ko, bi ñu jëlee seen convention, dañu dem régulariser ko ba pare fay. Waaye jël avance doo ko dem fay, ah, xanaa yow la, yow moom c'est exceptionnel. Waaye dama ne la li mu bind fii ci këyit gi nii mu leer naññi, nu mu tudd sax, nu mu kii impôt domaine dëggal ko, wax dëgg Yàlla loolu la wax ne moom la fay. Bu fekkente ne nag daa am lu ci ay lux mbóot yu ci am, kon nañ xoolaat waa impôt tamit lii lan moo tax frais ARCOP. Mais ARCOP bi nga xam ne moom mooy arbitré marché bi nee na nañu ko jox këyit yi mu àtte, te njëkkoon naa àtte de. ARCOP, Seydou Kane kalaame waat na fa ñaari yoon. Njëkkoon na kalaame, ñu jox ko dëgg, gars yi bañ, ñu bëgg a forcé waat mu kalaame waat, moo tax ñu aj marché, ñu bloqué marché bi. Suñ forcé waatutoon du kalaame waat. Moom ba muy kalaame nag yóbbu nay document. ARCOP téye na, moom mi ngi laaj Jean Michel Sène indi, te Jean Michel Sène li mu wax daa jubul. Dama renégocier marché bi, c'est-à-dire renégocier warul am kenn di génn kenn di dugg quand même. Yow xalaat nga Espagne, ab société Sénégal dem fa bokk ak société espagnole marché, xel xalaat ñuy génne sénégalais bi di traité ak espagnol bi kese?
Non, ça c'est pas passé comme ça.
Non, xam nga loolu du ko, xaaral, xaaral, xaaral.
Non, ça c'est Nguer, maa ngi yow ñoo signé contrat.
Yow nangu woo commentaire ci mbir mi kay.
Non, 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 dama lay wax rek, non, damay bañ, xam nga le commentaire il est libre, mais les faits aussi ils sont sacrés. Nguer, man ak yow ñoo signé contrat, yow ma signé ak yow contrat ba pare nga jaar ci suuf dem signé contrat ak Amina. Li nga sekk ak Amina sama yoon nekku si.
Da cee war a ne nag sa pa marché du demee noonu yow.
Waaw, baax na.
Loolu yow nag, yow yaa ngi wax jaayu mbedd quoi. Jaayu mbedd bokkut ak marché. Marché état, yow jaayu mbedd nga may wax. Marché état daa am contexte yoo koy gagné, daa am fooy jaar ba gagné ko. Marché bi ñoom waa sa waay Omar, yow tamit bu ma wax ay jaayu mbedd, yow journaliste nga.
Non, ban jaayu mbedd? Man li ma la wax lu leer la de.
Jaayu mbedd nga ma fi expliqué nii.
Déggoo ma de. déggoo ma de.
Non, jaayu mbedd nga ma fi expliqué.
Dama ne la APE Espagne moo signé contrat ak ASER pour def électrification rurale. Ba ñu signé seen contrat ba pare, ñu dem gis benn sous-traitant bu tudd Seydou Kane.
Ñu Sekk ak moom un contrat, ne ko: ah yow de, defal ñu lii. Léegi ñoom dem nañ ba gis ne ko: ah yow de Seydou Kane, ndekete yow li ñu doon wax yëpp, laaj nga ñu fi xaalis, laaj nga fi kii ay kii, ndekete lépp ay luubal la. Loolu c'est waa APO Espagne ñoo wax loolu Seydou Kane, looloo indi ah.
Ku sa wujju di sëlëm.
Loolu laa lay wax.
Doo seen xaaral, xaaral.
Léegi nag, comme que c'est un dossier pendant, un dossier pendant nag, man dama siy tee.
Tey yow ci nag.
Ah.
Yow heure bi moom jox nga espagnol yi ak waa ASER.
Non, jox ma. Non.
Ci sa analyse.
Non, defal naa. Defal naa, defal naa.
Xaaral, xaaral.
Dossier bi dañ ko xam nga, dossier man bu ma siy wax, dinaa wax version Seydou Kane ba Sénégal njaay yëpp xam ni Seydou Kane lii la wax. Dinaa wax version ASER, comprendre nga? Man damay équilibré, comprendre nga? Yaa ngi dégg? Léegi nag, au fil du temps, je continue à mener mes investigations aussi.
Milliards yi laaloo ci. May ma ma déroulé rek. Laaloo ci.
Man laaluma 5 milliards, laaluma Xaalisu Marième Faye Sall, laaluma xaalisu kenn.
gisoo dégg. Bul laal.
Yaa ngi dégg?
Xaaral ma ñëw rek.
Man du ma laal, du ma jege, waaw.
Xaaral ma ñëw, dama ne la, dañ ne la marché bi, espagnol yi kese seex mënuñu woon gagner marché bi. Espagnol yi Xaaral.
Ñan ñoo ko financé? Du espagnol yi?
Banque Santander bu Espagne moo ko financé.
Waaw. Waaw, jeex na.
Mais espagnol yi ban tuuti avance la joxe. Avance baa ne mes nag, avance bi nag ci bëndul fuqul. Dinaa ci ñëw. Ana xaalis bi li ngeen doon bañ a dégg, wax jeeju ñëwaat na. Ana xaalis bi li indi suspension marché bi? Xaalis bi ana mu? Dama ne nañ bàyyi suñu caaxaan yi, suñu xel yi ñuy coxotaan, nañ ko bàyyi. Jean Michel Sène mi ak ASER, bu fekkoon ci njub lañ ne, kon mbir mi comme lettre à la poste, buy demee Cour suprême di leen jox dëgg. Bu ñu demoon ñu gis ne ni ñu suspendre marché bi jaarul yoon, dañ leen di jox dëgg. Dañoo xam ne mbir mii daa jaarul yoon te dafa bari lu ci leerul. Xam nga lu tax leerul? Këyit di ASER nëbb, bu jotoo ci, boo ci jotoon yow di nga xam ne ñu ñii newuñ ci dëgg. Mais comme jotoo ci, ñi ngi ko nëbb, da ngay mën a analyser comme li nga gis nii nii ci kaw. Xaaral, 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 may ma rek, li ngay wax doguma la.
Mais dañoo raconter les faits.
Yow moom 5 milliards mën nga lu ne.
Ñaata yoon ñoo ngi ciy wax?
5 milliards mën na lu ne, mën na la wax loo. Yow moom waxuma 5 milliards, million rek mën na la wax loo.
Ñaata yoon lañ ciy waxtaan?
Dafa ñëwaat.
Xam nga wax, xam nga dafa ñëwaat. Mais débat bi xam nga débat bi temps yële Yaay fàttaliku document mooy CRD bi, génnee nañ fi benn document.
Dossier bi mooy dossier bi gën a tàng ci gouvernement. D'accord.
Ñu ne waa ji dañ ko laaj kii, on a débattu de ça, on a dit que le gars, il doit remettre les documents qu'on lui demande.
Waa léegi d'accord, xam nga lu may bañ. Xam nga lu may bañ.
Parce que il ne peut pas tey jii ba pare. Man waxoon naa jour boobu sax ne ñoom ñoo ngi jiiñ Non, defal naa, dama ne la kan moo nekkoon temps yi ku doon jiite ARCOP?
Tey Omar ñàkkul lu jël.
Sayer Niang la defe naa.
Waaw.
Ñu jiiñ naan non, Sayer Niang, c'est que mooñ kii. Ma ne leen déedéet, Sayer Niang bi ñuy wax kii yoonam nekku si, ndax Sayer Niang moom président la rek, mais CRD ma ne la société civile moom moo fa nekk, les membres gouvernement bi ak secteur privé bi, ñoom ñoo nekk ci CRD bi. Kon bu ñu jiiñee Sayer Niang ne moom moo leen contre, moom moo tax ñu suspendre marché bi, c'est du faux. Donc ko ci comprendre nga, moo tax nit ñi boo leen di wax tamit da nga leen di xam nga nit ñi sénégalais du ñu ay dof, da nga leen di wax les éléments d'appréciation, chacun aussi peut se faire une opinion, mais c'est un dossier pendant aussi, da nga siy tee.
Pare.
Kenn du ko atte.
Mën naa ñëw, man atteew ma.
Waaw, vas-y.
Non, yow kay.
Damay analyser comme nii, waaye dama ne xel yëpp dafa tey ci mbir mi, dafa bari yuñ ci wax te loo xam ne dara leeru ci.
Xel yëpp.
Mooy benn nëbb dossier yi rek pour cas la déjà.
Waaw, loolu moom kaa la.
Xam nga loolu rek cas la.
Dossier yi, waaw.
C'est dossier yi kan nga dégg mu ne am nañ ko waa Pastef sa dex toog. Yow mbir mi bu ñu ko toppee ba topp ko, heure bi moom Abbas Fall mandat de dépôt la war a dem, ñu xaar pare affaire yi pare. Xam nga fu ma ko teg? Waa xaaral, waaw, bàyyil ma juge boobu mu ngi leen di déranger de quand même.
Bàyyi ko mu leer.
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Bi ARCOP di laaj dossier yi ne dafa bëgg a àtte, ca yooyu waxtu sa dex toog dem na toog TFM ne moom mu ngi dossier yi. Waaw, yaa ko laal, ne ko Bouba Ndour loo ci bëgg ma yónnee la ko. Alors que ARCOP mi nga xam ne moom lañ sant àdduna mi, man ak yow ak ñun ñëpp suñu xaalis lañ jël di leen fay, sant leen ñuy contrôler marché yi, mënul am dossier yi.
Buuba ne ko ban sañ-sañ nga ci am, da nga fay liggéey wala ba war a mën a yor dossier?
Merci. Ba pare mu ne sama xarit la. Oh.
Mu ne ko en tant que xarit
Foofu foofu rek lu duma jaadu maanaam.
Dossier boo xam ne liggéeyoo ci.
Voilà. Tekki lu garaaw. Daan ne man ak Abbas Fall ñoo ne ko marché bi du ci dal.
Loolu kay sénégalais yëpp dégg nañ Sénégalais yëpp dégg nañ loolu.
Boobu da leen da laa échappé xanaa.
Waaw.
Dane moom ak Abbas Fall ñoo ne ko marché bi du ci dal. Dégguma français waaye baat bi dama ko jàpp, ñu ne toute action de l'homme est toujours guidée par l'intérêt ou la folie.
Waaw.
Lépp lu nit def moom am na ci intérêt baa mu nekk dof, te Abbas mii dofut. Abbas ak Saddeex ban intérêt lañ am ci mbir mi?
Moussa fi tëj na.
Banaan ko bu mu ci dal. Xam nga bi mbir mi, gis nga enquêteurs yi, policiers yi dàquñu enquête de, dañoo dàq kii rek, maanaam dañu ciy gën a yàgg, c'est-à-dire lu ndaw loolu sax xeebuñu ko.
Abbas mi bis bu ñu ko yóbbu tribunal, Yàlla naa ko fekkee, mais loolu sax dinañ ko laaj: ban intérêt nga am yow ci marché boo xam ne sa yoon newu ci, bañ a dem, sa yoon newu ci, yow am yow moomoo entreprise bi, liggéeyoo fa, jiite woo société bi, yow ab député nga.
Mais Abbas, est-ce que document, mais est-ce que Non, c'est interactif, mais dama ne la Abbas, est-ce que signature am dina xeeñ, dina feeñ ci dossier?
Yow non, yow nag Omar, non.
Moom dafa signé dara ci
Dara waru ci, moo tax loolu ma laa lay laaj.
Ah.
Yow sa signature amu ci impact, sa yoon newu ci, bokkoo fa, yow jiite woo, bokkoo ARCOP, bokkoo fenn. Ban sañ-sañ nga am dem naan waa ji bum ci dal, bu ko signé, tañ tudd la ci 5 milliards? Looloo luus mbir mi.
Mais kana ko tudd?
Adama Gaye ko tudd.
Waaw, mel na Adama Gaye rek.
Xam nga moom moo ko tudd.
Waaw, mel
Waaw, d'accord, waaye tudd am na. Xam nga problème bi mooy indice moom am na ci Abbas Fall. Xam nga indice bokkut ak indice, bokkut ak preuve, mais indice am na. C'est-à-dire que yow laal, maanaam yow moom mbir mi laal nga ci, parce que yow sa làmmiñ dugg na ci. Te sa benn xarit nee na moom mu ngi ak dossier yi bay wër télé yi di ko kii. Gis nga Jomaay laa interpellé, président Jomaay, ñii bu mu leen couvrir, bu dee nag laalu ci moom, parce que mbirum passif la, bu mu leen jéem a couvrir ci loolu. Waaw, dimbali indirect. Non, moom concam bi dafa ndaw, da ciy toog, conc bee ndaw.
Bëggoo ko tudd Diomaye, génn.
Non, Jomaay kay bu tegee conc bi dañ koy yëkkati, da ciy toog. Xam nga moom conc bi daa ndaw, bokk nag Macky Sall da ciy toog. Waaye dama ko ji ma ne mbir mi na ko réglé, lii matul sax xëy, lii du dossier, na ko réglé. Benn coup de film rek mën na régler mbir mi. Xanaa moom bu soxlaa dossier dina ci jot en tant que président de la République. Bu ko jotee jël ko, ne ko jox ko ARCOP, ne ko atteel ma lii mu jeex. Bu Sàmm bi ni mu dëggalee boppam ci mbiru Samba Ndiaye la war a dëggalee boppam ci mbiru ASER mii. Coow li ju 4 mois ngi ñuy coow benn mbir, loolu musul am. Xam nga coow nañ ONAS tuuti ñu bàyyi mu sedd, mais ASER day nekk dossier boo xam ne dafa mel ne la takkantaan la. Heure buñ coowee ba ne lii rek, te marché bi kenn mënu ko exécuter, te nag amoo accord ARCOP. Te beneen bi ci topp nag, voilà, Banque Santander mooy coow li. Nee na moom kat, xam nga ASER bi ñu defee seen forcing ba war a commencer exploiter kii bi, marché bi, léegi Banque Santander day nañ dafa dugaloon 37 milliards avance. Buñ sukkandikoo ci benn yéenekaay, nee na daal dafa mel ne sax ki doon retiré xaalis bi moom ci buntu banque bi la toogoon, maanaam message bi dana ting rek mu tibb xaalis ba lépp.
5 milliards.
Déedéet, bi mu tibbee 37 yi, léegi nag banque bi, xaaral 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 xaaral, banque bi bi mu yëgee ne dagg
Marché bi depuis nguuru Macky Sall.
Li ngay wax waxuma ko de, mais xaalis bi dugg na.
Te en pleine
Kañ la dugg? Kañ la dugg? Kañ la dugg?
Période électorale lañ ko
Kañ la dugg?
Ma ne.
Xaalis bi kañ la
Xaalis bi kañ la dugg duggul amul sens, dugg na.
C'est important.
Dafa dugg.
Yow, c'est que ngeen
Xaalis bi daal dugg na. Non, dugg na, bu fi jël défense kenn, xaalis bi dugg na. Démb la dugg, daaw jéeg, l'essentiel dugg na.
C'est important nag.
Non, c'est pas important.
C'est déedéet, c'est important.
Xoolal, xam nga lu am importance?
Important.
Xaalis bi dugg na, ndax fa mu war a dem la dem. Dugg na daaw, dugg na daaw jéeg, amul njariñ. Xam nga lu mu am njariñ? Xaalis bi banque bi daal dugal na ko. Banque bi nee na tibb nañ ko. Ka ko tibb nag weddiwul ne moo ko jël de. Espagnol yi ko jël weddiwul ne ñoo jël xaalis bi. Banque bi ne comme suspendre nañu marché bi, delloo si leen xaalis bi. Nee nañ ñoom ñu ne xaalis bi 5 milliards génn na ci. Fan la jaar?
5 milliards.
Banque bi bind, banque bi dafa bind, ki financé banque finance marché dafa bind état du Sénégal, dafa bind de, écrit ne moom kat gis na ni dugal na avance, avance bi nee na mes te gisugul benn lampe nag buñ taxawal. Ay droit am la. La mu bind loolee nag, xaalis boobee bu delluwaatoon ci seen compte rek, ñoom dootoo leen dégg, parce que ñoom seen xaalis leen ñor. Léegi moo tax sénégalais yi di poser question, nga dégg Badara Gadiaga génne boobu, ana xaalis bi? Problème bi mooy du marché bi nekkatul problème de, nañu jël xaalis bi delloo ko ña ko moom, mu tegu ca compte ba en attendant ñu lijjanti marché bi ba pare. Mais Seydou Kane moom, lu wér te wóor, dërëm bu fekkee dugal na ko ci li ci jaadu, bu ñuy retirer marché bi ñu delloo ko alalam. Gënul yomb. Mais 91 millions, 90 millions, boo ko boolee muy ñaata? 180 millions mënul naax saay de, du naax saay de, la leer. Xam nga loolu mënul naax saay ci réew mu mel nii. Nañu lijjanti marché bi. Président Diomaye laa interpellé, na lijjanti marché bii, na lijjanti lii.
Mu leer ci suñuy.
Mu lijjanti lii mu leer. Bu ñu ko taasal moom, waa Pastef nag bu ñu obligé taasal seen der moom, bu ñu taasal deram.
Wasalaam.
Merci beaucoup, Nguer. Alors suñu jugee ci marché, c'est que nag Omar, c'est que nag mbirum ASER bi dañ ko war a leeral daal, ñu am jàmm.
Waaw, mais nag
C'est que nag dañ ko war a leeral daal.
Dañ ko war a leeral moom.
Gis nga Cour suprême de ni mu ko débouté nii, ni mu ko débouté nii sax, et cetera.
Dañ ko war a leeral moom.
Dañ ko war a leeral, na leer.
Lu war a leer la.
Na affaire yi leer, que ce soit.